Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, noo ngi gërëm sunu ñaari wayjur, di jiital ci nuyoo bi nag ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan Yàlla suñu borom guddal aw fanam te wéral ko ba yéeneem ci Cheikhul Khadim mu matale ko te ànd ko nun taalibe yi. Noonu it la ñuy ñaanal Cheikh Mouhamadul Moustapha, jawriñu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, suñu borom kattanal ko te sàmm ko ba mu yeggale liggéeyam te mu ànd ko nun taalibe yi. Waaye tamit di ñaanal sunu jawrin, sunu wasila, di sunu baay, di suñu buntu ci Serigne Touba, mu Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Serigne Ñaan Diop, suñu borom defal ko ak wér ak fanu gudd ba yéenam ci Serigne Ñaan ak yéenam ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, suñu borom may ko kattan gi ak wér gi ba mu yeggale ko. Di ñaanal taalibe yëpp nag, di sof ci ñi fi jiitu woon rek, muy woote liggéeyu tool yi Tawfeex, muy ruuj bi ñu Cheikh Mouhamadou Moustapha jox ndigal nu fas ko yéenee jëfee niñ ko daan jëfee. Noo ngi ciy woo nag mboolem jullit yi, di ci woo mboolem taalibe yi, rawatina nag waa Touba Kub Kub. Noo ngi leen di woo ci liggéey bi, di sàkku ngeen taxaw ni ngeen daan taxawee Pastef bi, di woo suñ mbokk yi dëkkandoo yi yëpp, waa Gelongal, waa Kolobaan, waa Buntu Mbar ak mboolem tund woo yëpp, ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Noo ngi soññi taalibe yëpp nag, képp koo xam si ne sa bunt ci Serigne Touba mooy Serigne Gaawaan, ñu ngi la ciy woo di la ci soññi. Fu ñu fas yéene def ci Pastef, def ci fulla, def ci fayda, def ci jom ju mat sëkk, ba nañ ko daan defee ñu defe ko noonu ba sëriñ bi xolam sedd, mu ñaanal ñu suñu aajo faju saahiran wa baatinan.
Waa kër Serigne Ñaan Diop, waa kër Cheikh Mouhamadou Lamine, ñoo ngi dajee fii ci kër Serigne Ñaan Diop di waajal liggéey bu am solo boo xam si mi ngi jóge ci Serigne Moustapha moom Cheikh Mouhamadou Lamine, di jëwriñ Cheikh Mouhamadou Lamine, ñëw ci Serigne Moustapha di xalifab Serigne Ñaan Diop, ba egsi ci jëwriñam Serigne Lamp Diop moom Serigne Diop Ñaan, mu ànd ko njabootuk Serigne Ñaan Diop gépp. Serigne Moustapha Diop ñu ci woo ñëpp nag ci liggéey boobu nga xam si liggéey ruuj la ak gor ak dindi ay garab. Ci loolu la ñuy tàmbalee di jiital ci woote bi Serigne Moustapha Diop mi nga xam si mooy xalifab Serigne Ñaan Diop ak mboolem ak njabootam. Di woo it Serigne Lamp Diop mi nga xam si mooy jëwriñi Serigne Moustapha Diop ak mboolem njabootuk Serigne Diop Ñaan gi, Serigne Abdou Karim Mbacke Mbacke Bari, Serigne Modou Baara Mbarakan, Serigne Modou Baara moom Serigne moo xalifab Serigne Modou Baara, Serigne Abdou Karim Laat, Serigne Moustapha moom Serigne Bassirou Khoudia Diang, Serigne Xaari moom Serigne Abdou Aziz Laat, Serigne Lamp Diop moom xalifab Serigne Diop Ñaan, Serigne Abdou Aziz Diop xalifab Serigne Sanna Diop, Serigne Moustapha Diop xalifab Serigne Cheikh Fall Diop, Serigne Ñaan Diop xalifab Serigne Mbaye Diop, Serigne Moustapha Diop xalifab Serigne Fallou Diop Ñaan, Serigne Moustapha Gawane Diop xalifab Serigne Gawane Diop, Serigne Modou Diop xalifab Serigne Abdou Aziz Diop, Serigne Khadim Diop xalifab Serigne Thierno Diop, Serigne Khadim Ñang Mbayeen, Serigne Mama Amar Mbacke Bawol, Serigne Fallou Ndiaye Mayel, Serigne Amsatou Seck ak ñi soqi ko ñëpp ci njabootuk Serigne Ñaan gu jigéen gi, Serigne Mor Marema Diop ak mbooleem njabootuk Serigne Madou Roqee gi, Serigne Cheikh Baara Diop ak mbooleem njabootuk Serigne Ibra Roqee gi, Serigne Cheikh Diop Kebe ak njabootuk Soxna Famar Diop gi, Serigne Moustapha Ndiaye ak mbooleem njabootuk Serigne Mandiaye Khoudia gi, Baye Cheikh Aram Diop ak mbooleem ak njabootam, ak it Serigne Ndiouga Diop ak mbooleem magi taalibe yi nga xam si dañoo àndoon di liggéeyal Serigne Ñaan Diop. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi nga xam si moom la ñu Serigne Moustapha mi nga xam si moom Serigne Sidi Muxtaar sant ko liggéey bi. Ñu ngi ciy woo mbooleem mbokki taalibe yi. Xanaa damay jox daam rek mu eggale ci dëkk yi nga xam ne si ñoom la ñuy boole waale ci woote bi ñoom ñëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di sof rek foofu Serigne Moustapha bàyyee kàddu yi. Ñuy woo mboolem mbokki taalibe yëpp rek, fépp fu ñu mën a nekk rek, ñu ngi leen di soññ bu baax a baax ci liggéey bi. Di ci tudd waa Darou Diop ak waa Wande Darou Naxim, Wande Diop ak waa Jooxaar ak waa Njëloor Gueye, Mbisis Dia, Ndangura, Kër Gumba, Kër Siini Lum ak Cekkeen ak Ndeqi Kub Kub ak Gati. Di woo waa Ndakaaru, di woo waa Thiès ak waa Njaareem ak waa Gébbu Fall ak waa Mbayeen, Ngër ku Mojji ak mboolem Ngër ka Mojji ak mboolem dëkk yi nga xam ne rek mbokki taalibe yaa ngi fa. Ñu ngi leen di soññ bu baax a baax baax, di soññ soxna yi bu baax a baax ci njiital soxna Xujja Diop ak soxna Bintu Diop ak soxna Fatima Du Njaay mi nga xam ne moo jiite soxna yi ci daayira bu Serigne Ñaan Diop bi.
Kon daal ñu ngi soññ ñëpp rek. Date bi nag le 3 juin la, ajuma, vendredi le 3 juin incha allahu. Ñu ngi ciy woo mbokk jullit, mbokk taalibe yëpp rek. Ñu ngi ciy woo waa réew mi ak waa bitim réew rek, fépp mbokkum taalibe nekk rek ñu ngi lay soññ bu baax a baax.
Kàddu yoo xam ne si daa jógee ci suñuy kilifa, muy sunu waajur wi fi nekk di Sëriñ Lamp Diop mi nga xam ne si mooy jëwriñu Sëriñ Moustapha Diop. Liggéey bi nga xam ne si sëriñ bi jox na ko ci fële ca Tawfeex, ñi ngi ciy woo nag mbokki taalibe yëpp, ñi ngi ciy woo mbokki jullit yëpp nag. Liggéey bi nag ab gor la, mooy ruuj ak dindi ay garab ak xeet yu demee ni ko noonu. Kon nag ñi ngi soññi ñëpp, kenn ku ne nga bàyyi ko xel, kuy ñëw tamit na nga ko waajal bu baax a baax. Ñi ngi soññi nag jëwriñ yëpp nag, bu nu waxee sunu jëwriñ yi nga xam si ñoo fi nekk, muy sunu baay Abdou Maam Diop, moom dañuy yóbbaale jëwriñ yëpp, ñoom Thierno Gueye nga ci biir, ñoom Jibi Gueye nga ci biir, mbokki taalibe yëpp nag, ñi jege ak ñi sori, mooy ñi nekk Sénégal ak ñi nekk biti Sénégal, ñi nekk Europe ak ñi nekk Amérique, ñoom ñëpp ñu ngi leen di soññ. Kenn ku nekk nag xamoon na ne ab liggéeyub Serigne Ñaan ci pëseefam. Kon nag ñun ñi nga xam ne si ñun la ñuy tudd di tudd Serigne Ñaan, kon pëseef boobee rek waaye nan nay jeexital ci ñun ñii, nan ci gën a góorgóorlu, gën a takkaat sunu laxasaay. Incha allahu taala ñi ngi ñaan sunu borom mu yóbbu ñu ci ak jàmm ak salaam te ñu daje ci ak ngërëmal Sëñ Tuubaa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy déglu, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaare, di yëkkati suñu kàddu ci turu Serigne Modou Bara mi nga xam te moo fi toog jotaay bi Serigne Khadim Modou Bara Mbacké, ak kii nga xam te moo di jëwriñam ji ñu denda muy Serigne Khadim Diop, di jëwriñ ci kër gi. Di soññee rek ci liggéey bi nga xam te moom lañ dëgmal ñun ñëpp. Sëriñ bi waxoon nañ ko soññee bu baax a baax a baax. Soññe boobu nag ñu ngi ciy njëkkee njabootu Serigne Thierno Diop gépp nga xam te Serigne Khadim mi doon wax léegi moom moo ne ci bopp bi. Di soññi waa Darma, waa Wande ak waa Baloji ak waa mboolem tund woowu yëpp, bàyyiwuñ kenn. Di soññ it daayira man mooy daayira kër gi, muy daayira Taysiroul Assir, ak mbooleem ñi aju ci kër gi ñëpp. Di soññi Serigne Mbacke Lo mi nga xam te kenn ku nekk xam ne jëwriñ ci kër gi, ak Taysiir ak mboolem tund Taysiir yëpp, bàyyiwuñ kenn. Di soññ it ñi nga xam te ñoo di waa kër Serigne Abdou Aziz moom Serigne Abdou Aziz moom Serigne Abdoulaye Bara, muy Serigne Khadim ak njaboot gi yëpp, ñoom it ñu ngi leen soññ ci liggéey bi, ak waa kër Serigne Abdou Karim Mbacke, rawatina ñi nga xam te ñoo ne ci bopp ba muy daayira ba, ñoom ñëpp ñu ngi leen soññ ci liggéey bi. Di soññi mboolem ñi nga xam te ñoo aji fédération bi nga xam te moom moo lëkkale njaboot Cheikh Mouhamadou Bara, ñu di ko Saadatul Abrar, di bunti kër Serigne Bara yëpp, ñoom ñëpp ñu ngi leen soññ ci liggéey bi. Ndax liggéey bi Serigne Bara kat bu ñu ko wootee jox ko Serigne Ñaan Diop, yaakaar naa ne képp comme di yaakaar Serigne Bara dëgg la ci yow, kenn wër la caa jiitu. Kon ñi ngi soññ mboolem bunti kër yi Serigne Bara yëpp ci turu Saadatul Abrar, bu ñu ci tuddee Serigne Abdou Aziz Lo ak Serigne Mbaye Seck ak Soxna Waalo Mbacke, sañ na maa soññ ci seen tur. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen di soññ ak mboolem ñu jiite ñëpp. Di soññ mboolem daayira Guy Mbind ak fu mbooloo ma di nekk ci Guy Mbind ñi ngi lay soññ. Di fàttali ren liggéey ba liggéeyu ruuj la. Ku wax ruuj nag war ngaa yóbbu lu am te mooy jumtukaay yi ngay ruuje. Ñu xam ne it maanaam liggéey ba buñ ko yombal mukk, ndax képp koo xam ne daa nga dem xel comme daan gis la nga fa daan daj, war ngaa xalaat ne liggéey boo xam te ne ruuj la ak déjji ay garab mënut a yomb. Kon képp ku ko mën na nga yóbbu bari min wala xepp wala simiñ wala loo xam te jumtukaay mën a liggéey, waaye bu kenn dem ak sa loxoy nen. Ab liggéey bu mel noonu kenn du ci dem ak loxoy kese. Kon ñi ngi ci soññi ñëpp, di soññi mboolem buntu kër Serigne Bara yëpp, di soññi mboolem xarit yi ak dëkkandoo yi ak waloor yi ak tundu Taysiir ak tundu Daaru Muxti ba Mbàkke Kajoor, bàyyiwuñ kenn. Fépp foo xam te njabaru Serigne Bara ma nga fa daal, na leen wóor na liggéey Serigne Bara, liggéey Serigne Bara nag képp ko yaakaar Serigne Bara war a koo seetaan.
Liggéey bii man sañu maa soññ kenn, waaye nag sañ na maa ñaan. Ku yilife nag moo sañ a wax ni diw ñëw leen ci liggéey bi defal ma. Man nag yilifu ma ci kenn, waaye nag ab dongalaa, sama moroomi dongalaa sañ sant, ñoom laay ñaan. Maa ngi ñaan ndimmal képp koo xam te nii yaakaar nga Sëñ Tuubaa ci liggéey bii. Lépp lu ci waay def, lu mu tuuti tuuti ak nu mu mën a toll, lépp luy seytaane loo xam te ni jëmoon na ci yow wala lu lay yàqal, yàlla na ko suñu borom daaneel ni muy daaneele garab yéen yi bëgg a daaneel. Waaw, maa ngi ci woo mboolem sama bokk yi nekk ci daral gi ak sama bokk yi nekk ci marché bi ak bokk yi nekk Kolobaan, ndax Kolobaan mooy tund suñu te man foofu laa am. Kon maa ngi leen ci ñaan ndimbal, di ci ñaan ndimbal mboolem koo xam ne taalibe boo xam te ni mas na bokk ab liggéey rek, maa ngi lay ñaan ndimbal ci liggéey bi.
Ñu ngi yëkkati sunu kàddu ci turu Serigne Lamp Diop mi nga xam ne moom la Yàlla dogal muy jëwriñu Serigne Moustapha Diop, di jëwriñu Serigne Diop ñaan fii ci kër gi. Sëñ Lamp mu ne mi ngi leen di soññ di woote ci turam fu taalibe ma nekk ci réew mi ak bitim réew rek. Sëñ Lamp nee na mi ngi lay soññ, nee na nga Foo mën a nekk ci réew mi ak bitim réew dégg kàddoom rek, nga soññi ko sa bopp te soññ sa njaboot, te soññ sa njaboot. La trois buñ julee takkusaan mu fekk la ci penc mi, ñu ànd dem ci liggéey bee ba sëriñ bi li bëgg-bëggam mu am ko. Sëñ Làmp nag nee na mi ngi leen di fàttali ne liggéey ba liggéeyu ruuj la ak déjji garab. Ñu bàyyi xel ci ne ku fay dem ku ne war ngaa xam ne matuwaay yi koy war a def yooyu ba booy dem nga ba gànnaayoo ko, ndax itam dem ci liggéey bu toll noonu yóbbu sa loxo neen, soo demee la fay daan doo ci bokk. Kon nee na mi ngi leen di fàttali ne liggéeyu ruuj la ak déjji garab, foo ay mën a dem nga yóbbaale matériel boobu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.